ما عرضكم أخذ يميني بفضلكم.
Ñu dellu siwaat ci julli. Jàpp nga ba noppi, dugg nga ci liqaam nga, jublu nga fan? Jublu nga fan? Xibla nga mooy fan? Kaabatullahi fa nga jublu. Fa walli wajhaka shatra al masjidil haram wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Kon jublu nga ca Kaaba ka, kaabatullahi nga jublu ne allahu akbar. Lan ngay jubale ca Kaaba ga? Lu mooy sa xibla. Kon jublu nga penku, lan nga fay jubale? Sëñ Babacar lu mu wax?
يا قبلتي في صلاتي، يا قبلتي في صلاتي، إذا وقفت أصلي.
Nee na moom bu taxawee di julli, Yàlla mooy xiblaam.
Wallaay.
Kon xol ba ngay jubale ca Yàlla, jëmm ji nga jubale ko ca Kaaba ga. Ci misaal rek, Kaaba ga bu jékki-jékki woon rek dan na, kon fooy jublu? Kon xol bi ngay jubale ca Yàlla, jël Kaaba ga, jëmm ji nga jubale ko fa. Fal yaabudu rabba haazal. Kon kenn waxu la nga jaamu néeg bi, borom néeg bi ngay jaamu. Kon boo demee Màkka di wër, looy wër? Boo demee Kaaba, boo demee Màkka di wër Kaaba gi, looy wër? Ban côté nga koy wëree? Ah, côté càmmoñ nga koy xool. Fu mu ne? Fu Yàlla ne? Ca xol ba. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil. Kon looy wër? Moo tax ñu bari nañuy dem Màkka rek ba ajiwuñu Màkka. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquni yaa ulil albaab. Ñu bari nañuy dem Màkka defi tourisme rek, mais ajiwuñu Màkka. Ndax Yàlla nee na booy dem Màkka wutal yóbbal, yóbbal nga mooy ragal Yàlla. Fii nga koy bàyyi, boo demee fekk ko fa, booy ñëw indaale ko. Taxaw nga ne allahu akbar, dugal nga sa yéene. Taxaw nga ne allahu akbar, imam, dugal yéene, yéene ci biir allahu akbar ba yaa ngi dugal yéene. Na ngi ne alif bu njëkk nga ngay nga boo ne allahu, dugal yéene nga ne akbar. Loo yéene booy julli? Loo yéene? Julli julli ju bi teew rek. Am na yeneen yéene yooyu yéene, yéene ziyaara Yàlla, yéene jaamu Yàlla, yéene jox Yàlla xàqam, doogo yéene nag julli waxtu bi teew. Yéene dafa am caabi bu koy ubbi. Luy ubbi caabi bi ubbi yéene ban la? Xam nga jëf, julli du jëf la. Jëf lu koy ubbi, balaa ngay jëf da ngay wax bismillahi. Kon bismillahi luy caabeem? Yéene. Balaa ngay wax bismillahi da ngay yéene doo ko wax bismillahi. Yéene ko luy caabeem? Kóolute. Kóolute luy caabeem? Am tiitaange ci Yàlla muy crainte. Crainte googu luy caabeem? Am yaakaar ci Yàlla muy espoir. Luy caabeem? Muñ, patience. Luy caabeem? Gërëm Yàlla ci lépp lu mu dogal. Luy caabeem? Wàkkirlu ci Yàlla subhanahu wa taala. Luy caabeem? Topp Yàlla. Topp Yàlla googu luy caabeem? Sant Yàlla ci xéewalam. Luy caabeem? Wéetal Yàlla.
Wéetal Yàlla luy caabi xam, boo xamee Yàlla wéetal ko, boo ko wéetalee sant ko, boo ko santee itam su boobaa nga topp ko, boo ko toppee nag gërëm ko ci lépp lu mu dogal, muñ daal di ñëw. Noonu nga koy toftale toftale ko ba doogu jëf-jëf ja nag Yàlla doog ko mën a nangu. Waaye papa fii yëpp duñ fa jaar, ñun dañuy ñëw rek sóobu. Te balaa ngay dugg ci benn entreprise nañ lay jaarale ci ay stage 3 mois 6 mois nangam ba nga liggéey loola ba nga sonn, ñu doog laa jël nag defal la contrat durée déterminée, dem ba mu yàgg ñu doon laa jox contrat durée indéterminée. Taxaw nga nag jublu penku, kàbbar nga yéene, dugal nga yéene, taxaw nga foo taxaw, bi ngay taxaw foo taxaw jàppal na yaa ngi taxaw ci siraat. Jàppal ne àjjana mi ngi sa ndeyjoor, safara mi ngi sa càmmoñ, mais foog nga juboo ki nga jàkkaarloo. Ju'ila qurrata ayni fi salaat, kana ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Mais du julli ji de la ci jublu de. An ta'budallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu innahu yaraaka, googu Yàlla moomu la ci jublu ne mooy qurrata aynayni, mooy seral ñaari bëtam ya ci biir julli. Am rendez-vous gu toll ni ak borom bi, sol lu la neex. Te boo amee rendez-vous ak sa kilifa sol ba jekk, waaye boo amee kan rendez-vous ak Yàlla lu la neex sol, nu la neex taxawee. Parce que boo ne allahu akbar dindi nga kiiraay bi doxoon sa diggante ak sa borom, yaa ngi jàkkaarloog Yàlla, mu ngi la war a recevoir, recevoir na la ci biir xadaraam, pénétré nga ci biir xadaraam, ndax tahrimuha takbir. Yaa ngi wax ak Yàlla, yaa ngi dee ak moom. Bismillahi rahmaani rahim. Gis nga ba nga ne allahu akbar mu ne la nu ma màgge, nga ne ko ndax jëf ju ñuy tàmbale ak wax ju ñuy tàmbale ci sa tur lañ koy tàmbale, buñ ko tàmbale sa tur rek nga cautionné ko du dem. Kon bismillah, man allahu moomu nu ma mel, nga ne ko arrahmaani arrahim. Gis nga Rahman am dikk na, c'est général, waaye rahim xaas la. Rahman ni'matul ijaad, rahim ni'matul imdaad, bokkul de. Chef de gouvernement waaw ak chef de parti, moom la Serigne Babacar di wax noonu. Nga ne alhamdulillahi rabbil, ku moom cant, ku moom cant, alhamdu mboolem xaaji cant yi di ñeent lillahi aji sax la di ñeel buur. Te wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Ndax ñu ngi koy def. Qul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida waaye qalilan ma tashkurun. Pourquoi? Yàlla lañ koy sant dafa néew. Bu demee ba naan qalilun min ibadiya shakur, qalilun min ibadiya shakur, néew na ci sama jaam yi ñu may sant. Bi nga xëyee ci sa kër mën a dugg ci douche bi sangu, am na koo xam ne xëy na ni yow te mënul dugg ci douche bi sangu, nañ koy sang. Nga mën a dugg sang sa bopp, génn mën a lekkal sa bopp, am na koo xam nañ koy sexal. Nga mën a demal sa bopp, am na koo xam ne ci puus-puus lañ koy teg yóbbu ko. Nga dem dox yi li ngay dox yi dikk, ñu ne la waaw la nga doon doxee nu mu demee, nga ne dara baaxul, dara baax na kay. Dem nga ba mën a dikk, am na koo xam ne dem na waaye dikkul, accident na ci yoon bi dee. Kon santal Yàlla. Yaa ngay jàng fatiha teg ca saar, daldi rukon. Moo tax position boobu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a taxaw seetlu la, jar a taxaw seetlu la. Moo tax góor rekk ko mën a def, jiite ca kanam, góor rekk ko mën a def. Xaw ma ndax dégg ngeen, su jigéen demoon di jiite góor ñi day julli góor ñëpp yàqu.
Wala déet, am na wala amul? Waaye góor ay dem ci kanam julli. Gis nga Yàlla, Yàlla ñu gën a xam suñu bopp, Yàlla moo ñu gën a maîtriser fuuf. Yàlla mën a jàngale, Yàlla xereñe. Yal na Yàlla yokku ñu sutura bu baax a baax. Boo taxawee di julli nag, da ngay jàkkaarloo, da ngay jàpp ne Yàlla nga jàkkaarloo, bul am njort ne moom nga jàkkaarloo. Wastainu bi sabri wa salaa, lu mu ca teg, wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiina allazina yazunnuuna annahum. Kon yazunnuuna googu soo ko firee nag njort daan jàkkaarloog Yàlla di njort ne yaa ngi jàkkaarloog moom, kon amal kóolute ne yaa ngi jàkkaarloog sa borom. Ndax li salaati nuurun azimun tashruqu bihi qulubul musallin, waaye nag wala yanaaluhu illa alxaashiun. Bu ragal Yàlla nga ñëw rek du dem. Moo tax sëñ Babacar radiyallahu taala anhu wax ne jamaalukum nasbu ayni ilayhi wajjahtu kulli saarat jibaaliya dakka min haybatin mutajalli.
جمالكم نصب عيني.
Jamaalukum, taarub Yàlla ji.
جمالكم
Dañu
إليه وجهت كل
ja saarat jibaaliya dakka, jëmu jëlay wax de, min haybati mutajalli. Kon boobu moom nekkatul, parce que la mu laaj Yàlla rëy. Moom da doon wax ak Yàlla jékki-jékki ne ko bëggatuma yam ci wax ji rek ak yet wax ak yow, dama la bëgg a gis ak sama bët bii. Yàlla ne ko déet, lan taree nii, waxu ko lam, waxu ko laal, à jamais la ko wax, doo ma gis à jamais ak bët, parce que am na ko moom gis ma, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Su ma dana fatadalla, lu nga teg, fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Gaa ñi jàpp ni gis nga la, déedéet, du ci wàllu gis nga de. Ba mu waree alburaax la di dem ci riñaan ga, Mikail, Asrafil, Azrail séqu ko. Xam nga oto booy topp, bu ko moromu otom toppee du ko sës, da koy may distance. Fa kaana qaaba. Waaye gisub Yàlla ak yonent bi moo gën a jege nga jël sa bët, sa loxo teg ko ci sa bët. Moo tax yal na Yàlla yokku ñu sutura bu baax. Moo tax mu ne ko lan tareni walakin unzur ila al jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa xarra Musa sa'iqa. Daf ko ne doo ma gis mukk à jamais, te mi ngi bokk ci ulul azmi min ar-rusul. Yàlla ne ko à jamais doo ma gis, waaye nag dinaa la testé. Xoolal doj bi, dinaa jël sama leer sànni ca, boo amee kàttanu mën a taxaw résister, ma walla sama bopp. Ba mu tàppal leer ba foofu rek, Moussa jékki-jékki xawee ko ci kaw rek daanu xëm, attanu ko. Ki ko àttan kenn la, sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla nga ko bind ci leeram. Leena na du micro, fu ñu ko branché c'est ampli bi, courant wa ampli bi fu mu jógee, fan lañ ko branché, boo ko topp mu jëm ba ci poto ba, mu jëm ba ci Cap des Biches, bu jóge woon foofu ñëw fi direct day explosé. Moo tax yeneen ci bay régulateur de tension wu leeru doomu aadama yi. Yal na Yàlla yokk sutura. Ba nga àggalee nag ba génn ca julli ja nag, daal di ne assalaamu aleykum. Kon nañ la recevoir ba yeewi la. Moo tax mu ne taxliluha taslim, sëlmal mën a yeewee ko nag mooy sëlmal nga assalaamu aleykum pour wane ne yegg si nga, recevoir nañ la ba yeewi la, nga ne assalaamu aleykum. Moo tax kuy julli sëñ bi, bu la président woo woon léegi ne la suba dinaa la recevoir, guddi gi yëpp nooy def? Préparé la nga war a sol, bu ma demee doléance li ma ko war a wax, nangam sàngam, ñu ñëw dugal la ci salle d'attente nga toog, doo Doo weraxle naan nii de. Moom kay da ngay sëgg rek di xalaat lu ma ko war a wax. Président ne deret yegg nga jàkkaarloog moom. Naan nii wala nii, déedéet, président rek ngay jàkkaarloo. Sa xel sax du nekk di ci ca la nga ko xalaatoon wax, sa xel sax dootu nekk ci fenn, président rek. Mu yëkkati la mu yëkkati jox la, nga daal di génn dem. Sa xel doog a dellu siwaat nag. Sa digganteeg président rek laa wax de, te ay waxtu ngeen di def biir julli nag. Nga nekk ca banque ba ñu jox la xaalis boo war a, ngay calculer xaalis buy dugg ak buy génn nangam. Sa portable buy sonné doo ko yëg, da nga koy fay wala nga def ko vibreur, doo yëg ne sax mi ngi sonné, parce que da ngay bañ a juum ci la ngay calculer, parce que boo juumee ci calcul bi rek musiba am. Foo war a bind 10 millions nga bind fa 1 million, kon am na problème bu am, sa tëj xaj na ci wala déet. Léegi da ngay jël sa xel yëpp concentré ko ci li ngay def. Ma sama buur Yàlla mi nga jàkkaar lool gaañ. Kon ndax ñu ngi julli? Ndax ñu ngi julli? Bu ñu jógee rek ñu seet loolu ba xam ndax ñu ngi ci julli wala déet. Kàddu yooyu rek lañ doon wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.